Li nga partagé ak journaux yooyu, li nga xamante ne loolu la ñu bind.
Xam nga, réquisitoire procureur bi visé wul fenn jaayum terrain. Pastef ñoo war a bàyyi suñ ngoyaaloo ci benn dossier ba xam ne dossier bi ñi nga bëgg a perte. Ñu ubbi, ñu bëgg ñu fel suñu xel, yóbbu ñu feneen. Rapport CENTIF mooy problème 125 milliards yi, xam déet Omar? C'est rapport CENTIF nag, yoonam newul ci njaayum suuf. Ay transfert bancaire lay lijjanti, ay dugal ak génne, n'est-ce pas? Kon buñ ci wax waxum suuf, buñ jéem a wëlbati suñu xel yi di ñu gëmloo ko ay waxi suuf ak waxi mbedd, déedéet. Rapport CENTIF daal la ñuy lijjanti. Yaa dugal 100 millions, dugaloo, dugal nga, noo ko dugalee, du noonu la. Nañ fa yam. Yor yor rek a ko mën a bind, ah, parce que yor yooru régime mu Diomaye moom dañ ko protéger. Lu ko neex lay bind ci nit ñi, lu ko neex lay wax. Waaye bisa ngi ñëw, loolu yàggatul, bisa ngi ñëw boo xam ne lu waaye def dina leer. Moroomam moom làngal. D'ailleurs que Cheikh Issa yóbbu woon leen tribunal bañ daan leen première instance ba amende leen 100 millions. Mu def deuxième. Ñi ngi toog di xaar. Régime day dem, régime ñëw. Yor yor mën na bind lu ko neex. Lu mu bindal nit nag, nit ka denc na ko bay ba mu xam ko. Comme dañ ko protéger que mën na dem di bindal ay nit que diw da doon recruter ay nervi, di leen jox ay armes, te xam ne ñun ñëpp xam nañ ne loolu du dëgg. Mais nag fii la jamono toll. Moo tax li ma doon wax démb fii rek ñëwaat na de. Nee naa juge yi nga xam ne ñooy inculper nit ñi, di leen aaye ñuy wax ci dossier yi, juge yooyu ñoo mën a jël seeni responsabilité. Parce que man boo ma inculpé, Yàlla tere, ne ma dossier bi bu ci wax, mais man mi nga xam ne man la dossier bi concerné, yow aaye nga ma ko. Ki ci yoonam newul kay da nga ko war a aaye. Mais ki ci yoonam newul, ko mel ne sëñ Saliou Gueye, mooy dem toog jël journalam bind lu ko neex, yàq sama der. Léegi man nee nga ma ma noppi, man ñi ngi yàq sama der. Yow juge bi, léegi yow loolu lan nga ci war a def? Te loolu lañ gis, ah, te loolu faaw ñu jug ci. Secret de l'instruction, bu ñu ko aayee avocat bi, aaye ko ki mu concerné, mais ça valable na pour tout le monde, ah. Mais fii lañ gis que dañuy procureur day jël kii rek ne nañ ma xoolal rek, ñu ne diw sàcc la, moo tax ne woolu nañ ko. Alors que moo tax ma ne ñi nga xam ne dañ leen inculpé, juge bi bu fekkee mënut a respecté say àq yow ba protéger la ba kenn du wax ci mbir moomu, yow bu fekkee ne mu ngi bàyyi ay nit di ci wax, yow waxal, leeralal, xam leen ne man lii ñu may waxal du dëgg, lii ñu may toppee du dëgg, lii lañ may toppee, te lii nii la demee. Boo yoree preuve ne ko wuru ci internet ba. Sénégal ñaari tribunal moo fi am: tribunal populaire, réseaux sociaux yi ak télé yi, ak tribunal bële mooy tribunalu juge ya. En général nag ñun liñ gis fii, ku gagné bataayu mbedd mi yaay gagné tribunal de. Man en général loolu laa gis, parce que régime bi ñu yor la. Régime bi ñu yor moom, ku xulli bañ jël sa dossier politique ko, wut seen nervi médiatique ba chargé la, yow boo demee dee nga. Parce que ñoom opinion bi la ñuy liggéeyal. Ñoom amul dara, nañ fexe buñ la tëjee, opinion bi yépp genn wàll gi ne am nañ dëgg. Ñoom loolu mooy seen campagne, mooy seen politique. Moo tax ma leen di déranger. Man dossier bu ñëw dama ciy wax juste li ma ci xam, li ci yoon wax ak li ma gëstu. Mooy affaire 125 milliards, rapport CENTIF lañ wax. Problème mu njaayum suuf, c'est privé. Su ma jaayee sa terrain, yaa may porter plainte. Su ma jaayee terrain état bi, état bi mooy porter plainte ne def diw dafa jaay terrain sàng. Waaye dégg ñu naan société écran, société fictive. Société écran moom kenn lañ ko fi doon tuddal, Atlas la ak Mercalex. Te benn tur lañ fa doon dégg, mooy Sonko. Moom lañ doon dégg ci ñaari société yooyu. Moom la war a leeral. Mais yeneen société écran man xamuma ko. Yii daal lañ ko doon tuddal, moom mii di ko ko waxal. Ñuy gis benn numéro téléphone di figurer ci ñaari société yu kenn mënul xam. Kon tey société écran, société fictive, waa Pastef fa ko xam. Nañ ko régler ak seeni problème. Ñun CENTIF la ñuy lijjanti que 20 milliards yooyu mu wax dañ ko doon dugal ak a génne, nan la demee. Ñun ñëpp soxla nañ xam nan la demee, n'est-ce pas? Buñ fi jëlati ay terrain, diw daggal nañ ko terrain. Terrain moom kuñ ko daggal ci réew mi nga mën faa tabax, laaj leen ko waa domaine, laaj leen ko waa nu mu tudd sax cadastre, laaj leen ko président bi fi nekkoon ak ay ministre am. Ndax mbirum terrain moom, Diop si rek war nañoo yee. Nee na Sonko ko doon signal muy jaay fële Almadi 2. Léegi nag comme Sonko mën a signalaate ñuy jaay, rawatina nag président bi ci réew mi, ndegam planto yeeg suqu syndicat yi ñoo mën a signé, waaye président ba ci réew ma nag mënut a signé nit ko jaay wala signé nit ko dëkk. Nañu bàyyi caaxaan yi te bàyyi xelu nit ñi ñuy pong-pongee, te nit ñi di wax dëgg. Rapport CENTIF lañ wax, ay transaction, te rapport CENTIF bi tamit dafa war a taxaw lu leer. Bu dee nag trésor, nguuru Macky Sall, lépp lépp lu trésor fay, CENTIF danaan blanchiment de capitaux, parce que loolu lañ gis de. Transaction yi ngay wax yëpp du xaalis bu jógee mbedd, du xaalis bu jógee Mali, du xaalis bu jógee Congo. Trésor public compte Omar Ndiaye, trésor public compte Fatima, trésor public sama compte, ñu ne soupçon de blanchiment de capitaux. Loolu munta ne.
Benn magistrat mënu ko dugal ci bopp nit ñi. Blanchiment de capitaux du doon xaalis bu jógee trésor. Trésor moom ku mu fay, ay këyit nga joxe ñu fay la. Nañ ci insister. Trésor ku mu fay, ay këyit nga dem déposé yu leer naññ, ñu vérifier ko, laaj ministre des finances, xool ndax yow yaa ngi gis nga. Trésor bu lay fay du yem sax ci liggéey nga ba pare de, dina xool ndax yow sa entreprise régulière na ci impôt, ne ni yaa ba baax na, kan moo ko moom, dana vérifier lépp. Man gis naa benn tailleur bi mu gagné marché, bi mu ko liggéeyee ba pare, bi mu demee nene yaam moo am problème. Nene yaam kese lañ ne ko demal sa nene yaa bi nga réglé ko nga doog a ñëw.
Linéaire.
Nene yaa, waaw, nga réglé ko nga doog a ñëw. Ko léegi comme trésor mooy vérifier yu ndaw yooyu, kooku man trésor dina xulli bay fay société écran. Ñoom dañoo mel ne ñoom amuñu respect sax ci trésor. Société écran si surnom amul. Fatima mi bu ma jëloon ay milliards jox ko ne ko demal ubbi société, turam ma fay nekk, santam, date de naissance am, fa mu dëkk, fañ joxantee milliards yi nag ngañ ñu trésor newu ci. Société bi day fay impôt, di fay lépp, waaye nan société fictive la créé. Léegi trésor daal kon ña fa nekk ay manquant kunka lañ yoo xam ne ñoom jànguñu, mënuñu vérifier, mënuñu def dara. Da ngay ñëw rek ak société boo mën a doon nga gagné marché te amoo dara, ñu ñëw rek fay la noonu nga dem. Kon nañ tas trésor.
D'accord.
Loolu mooy wax ci nag, dañ bàyyi seen caaxaan yi, seen xel yi ñuy coxotaan te jéem a liggéey réew mi.
D'accord, merci beaucoup un peu.
Voilà.
Alors ñu ñëw ci beneen sujet mooy.